بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
أشرف عباد الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, xam naa tey duñ guddal ndax waxtu wiñ bëggoon a tàmbali jéggi nañ ci lu toll ci 40 simili, kon dañuy gaaw dugg ci waxtaan wi di dalal suñu waajur wi, suñu sëriñ bi, suñu kilifa gi, Sëriñ Afiyatu Ñang, nga xam ne mën nañ ne ghaniyun ani taarif, comme niñ ko waxee woon ci Sëriñ Bachiru Xelkom bi mu fi ñëwee seet si barab bi, muy day am si jëmm yi ñoo xam ne seen maqaama moo leen di jox, ñoom dañ leen di xamalee ay jëmm, waaye weesu nañ fu ñu leen di xamlee. Kon Sëriñ Afe di koo xam ne bokk na ci ñooñu, di koo xam ne it yàgg nañoo fekk ci yu mel nii at yi weesu lu toll ci 10 at yi ñu yi wéy yi nga xam ne sa lañ nekkoon ci daaray soppe Cheikhul Khadim ja nga xam ne mooy ndeyu barab bii ñu nekk tey, nga xam ne mën nañ ne moom moo jur doom ji di Naylul Maram. Ñu ñëw fi nag ànd feek suñuy rakk ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jullit yi ak taalibe yi ngir liggéey boobu nga xam ne mooy liggéey bu yaatu boobu di liggéeyu sëriñ bi, ñu nekk ci rek sof ci li nga xam ne moom lañ fi fekkoon ak di barkeelu ci liggéey bi nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamadul Mourtada sampoon. Ñu nekk ci liggéey boobu di yor fu sas di bay ci biir toolu sëriñ Mourtada boobu. Tey nag ñi teew ci jotaay bi ginnaaw sëriñ Afe mi nga xam ne xam nañ ko bu wér war a def waxtaan wi, te thème bi mooy ana lan mooy ak murit, lan mooy ak murit ak ana kan mooy ak ab murit, kan mooy ab murit. Suñ noppee nag laaj ak tontu, xëy na kon dañuy dem ba timis jot ñu wéy laa tuuti rek ndax ni kii bi demee bu fekkee ne mën nañ ñu ko may. Kon barab bi tamit teew na fi tey suñu sëriñ, suñu xarit, suñu mbokkum jàngandoo, suñu wëllëre nga xam ne ñoo bokkoon nekk ca Qahira di sëriñ Sidi Mbàkke, sëriñ Sidi Ahmad Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom sëriñ Touba. Ñu ngi koy dalal si jotaay bi di wax ne kontaan nañ lool ci teew gi nga xam ne moom ngeen fi teew tey, lu rëy la ci daara ji. Waaye teew na fi sëriñ Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne moom kenn la ci daara ji, ci membre daara ji la, ginnaaw bi nga xamee ne nekk na suñu sëriñ. Waaye suñu baay ji nga xam ne mooy sëriñ Bàcci Njaay, nga xam ne bi ñuy sos barab bi mën nañ ne magi dëkk bi moo fi njëkk a teg tànkam, yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg di fi ñëw di ñu nemmi ko. Kon ñu ngi leen di présenté suñu gan yu tedd yi. Su ko defee dañuy jël micro bi rek jox ko suñu sëriñ, suñu baay, suñu xarit sëriñ Afe Ñang, di la dalal fii ci madrasatu Naylul Maram, markaz bi nga xam ne mooy Naylul Maram Islamic Center. Barab bi nag sëñ Afe, bu ñu la ko bëggoon a wax nu mu mel, dañ naa la rek taxu koo yaatu trop. Bu fekkee ne lu toll ci 30 mukallaf jàpp 50 dajee nañ fi, xam naa ne duñ luñ ci yokk rek ab xat-xat loo lay doon. Ci biir barab bi it nekk na fi ñaari bibliothèque yoo xam ne téere yi alxuraan moo si jiitu ak téere yi xam-xam ak ay tafaasir ak yu ni mel. Waaye nekk na ci barab bi it loolu yi nga xam ne mooy mboolem téere yi nga xam ne xam nañ ko te ñu bind ko ci yoon wi, maanaam tàmbalee ko ci li nga xam ne mooy an-nafaxaatul miskiya, irwaa un nadim ak yi yu ni mel, ak li nga xam ne mooy silkul jawaahir ak yeneen téere yi nga xam ne moom lañ xam rek.
Téere yi tàmm bind ci yoon yi ñu gën a xam yépp a ngi fi, ba ci yi mujj yi nga xam ne moom la Rawdu Rayaahiin di bind ak yi nga xam ne ñoom la waa Maghrib di sharaax. Waaye nekk na fi it xasaidu Cheikh al Xadim lim bu takku. Waaye noonu it la fi nekkee ay xeet yoo xam ne moom lañ jëmmalee barab bi, taaral ko. Kon loolu yi mooy barab bi, taxu koo yaatu trop, waaye loolu daal moo fi nekk. Li fiy jàng ci ay xale it xaw nañoo toll ci 80, doonte ñëpp duñ dajee, ndax ñenn ñi dañuy jàng anil bu'd, ci xatt la ñuy jàngee, waaye ñenn ñi dañ fiy dajee. Li fiy dajee ci ay dongo, buñ dajee 30 gën ngaa bari, fa la ñuy yem. Su ko defee ñooñu buñ demee, ñeneen daal di ñëw. Kon daal waa Naylul Maram, ki nekk ci bopp bi, Yàlla dogal ci moom mu nekk ci bopp bi, mooy Abdou, sa doom Abdou Samad Mbaye, comme ni ñu xamee rek, di sa xarit, di sa soppe. Kon ñoo lay dalal, di la jox micro bi nga tàmbali waxtaan wi. Jërëjëf. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte ci jataay bi ñu séq, di ñaan sunu Boroom def ko mu nekk lu sell ngir jëmmam. Di nuyu sama sëriñ, di sama soppe, di sama xarit, Sëriñ Sidi Mouhamed Mbacke moom Cheikh Mouhamed Mourtada, ak Sëriñ Muxtaar mi nga xam moom it loolu la ci ñun. Waaye ñu ngi nuyu Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy jëwriñi daara ji, moo jiite daara yi Naylil Maram. Di am mbégte bu baax ci ni mu présenté daara ji. Mel na ni gis nañ ko, wër ko, xam li fi nekk lépp. Di ci bégg lool nag ci ni mu tëddee. Xëy na yaatuwul ci surface, waaye nag macha Allahu, li mu ëmb am na solo, am na solo lool ci ni mu xeetoo, ndax fu ñuy jàngalee la ak di fi yare, espace la boo xam ne ñu ngi fiy jàngale di fi yare, waaye itam kàggu la boo xam ne li ñu soxla ci diine, soxla ko ci taalibe gi, lu ci bari mën nañ ko fee amee. Loolu kon jox nañu idée ci ne barab la kon bu ñuy defare koo xam ne ab jullit lay doon, koo xam ne bu ko soobee it mën naa nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Kon moom li mu ko waxee ci njalbeen ne mi ngi bay aw sasam ci toolu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dooñ wi wala sas wi ñu tobbi fii ci dëkk bi, Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko tobbil taalibe yi, wan leen niñ ci liggéeyee. Loolu wér na ne ci mi ngi nekk ci loolu. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, kattanal ko, defal ko ci tawfiq bu baax a baax, te ñun tam mu dëgëral ñu, kattanal ci ñuy taxawee taxaw yu mel noonu, te lépp ñu nangul nu ko, ñu daje ci ngërëmu sëriñ bi. Maa ngi nuyu bu baax ñëpp ñi fi teew ñëpp, maa ngi leen nuyu, di am mbégte ci bokk ak ñun jotaay bi ak ñi nga xam ñëpp ñu ngi ñuy topp, di ànd ak ñun ci fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ni nga ko waxee, xolub waxtaan wi mooy lan mooy ak murid ak kan mooy ab murid. Loolu nag waxtaan wu yaatoo yaatu la war a doon, ndax lu rëy la, lu riche la. Waaye xam naa dañuy jéem a tënk rek ci ay tomb loo xam ne dana jox ab tegtal ku bëgg a xam, ba bu dee ku mën a gëstu mu gën a mën a yaatal. Bu ko defee kon daa mel ni ñaari tomb la rek, mooy kan, lan moo di ak murit ak kan moo di ab murit. Ci njëlbeen ñu wax ne li ñuy tuddee ak murit, jamono ji mu feeñee ca Sénégal dafa nekkoon jamono ju jafe, jamono ju jafe la woon, ju lëndëm, ju tiis, Ca waa réew ma, ca Sénégal ci jëmmam, ci réew ma, tiis itam ca diine ja, ndax jamono la joo xam ne ak dal amul woon, ak dal amutoon ca la ko jiitu. Ay fenqoo ak i xiiroo ki ŋaayoo yu baree bari moo daa am, ay xeex, xeex yu bari yoo xam ne taxoon na insécurité, mooy ñàkk jàmm, am ca réew ma te yàgg ca lool nag. Xeex yoo xam daana am ci diggante ceddo yi daan xëccoo nguur, di am ci diggante ceddo yeeg sëriñ si daan taxawal diine, di am itam ci diggante waa réew mi ñi doon aar réew ma ci diine ak ci wàllu moomeel, wàllu moom boppam, ak seen diggante ak tubaab yi. Ay xeex yu bari am na ci yooyu yëpp, ba taxoon na insécurité bu tara tar daal amoon na fa te yàggoon lool itam. Taxoon na nit ñi daj, maanaam demoon nañ ba yokkat tiit. Mu bokk ak jamono joo xam ne tam fekkoon na njaayum jaam nekkoon lu yàgg ca barab ba ci àdduna sépp, waaye foofa loola it nekkoon lu xewoon, lu nekkoon jafe-jafe bu mag a mag, boo xam ne ay jeexitam ñu ngi koy dund ci àdduna ba léegi. Doon jamono joo xam ne itam kon xam nga ne ñàkk jàmm fu mu am rek, jikko yu yàqu dafay daal di am, waaye itam koom-koom itam day na sax, diine itam dund ko itam day jafe. Waaw, loolu lépp di ay tolluwaay yoo xam ne réew ma tolloon na ca. Bu dee ci wàllu diine ji, réer gi bari woon na lool, ak bidaaya ak caaxaan ya ak ñàkk pas-pas, ñàkk pasteef, ñàkk sellal. Loolu bari woon na fa lool. Ba tax na noonu ko Sëñ Musaa Ka di waxee ca ba muy ci njëlbéenu Jasaawu Sakoor, di wax ni réew mi meloon, di tàmbalee ko ca ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu chef yi ak wuur yi faf nasraanu, di wax a wax ba àgg ca ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel ni làmbaay. Kenn amatul xas li wacci laahi, kaa nga ki fóore faf di jaanin laahi. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne ma Yàlla may shafiu kulli jiili, maay xaadimu rasul fi sudaani, maay ramu xarru bi ani niiraani. Làmbaay ji mu tudd ci biir boo jooju jamono daa fekkoon làmbaay ak caddo dëgëroon na fa, ak i caaxaan moo taxoon mu tudd ko, waaye làmbaay yi booba nag wuute na ak joj léegi. Léegi làmbaay yi lislaam moo am, làmbaay ju leer naññ, macha Allahu taala. Kon ci melokaan bu mel nii la sëriñ bi fekkoon lislaam bi muy woote wooteem bi, nga xam ne kon booba réew mi ci boppam rek soxla na ku ko xettali, ndax fekk na ñu not ko, fekk na ñu not réew mi, ay jàmbur, ay tubaab ñëw jóge France dikk not réew mi, xeex ak buur yi ba daan leen, xeex ak sëriñ si ba not leen ñoom itam, ba jàpp ne léegi kat moom kon la mu bëggoon am na ko, mooy jot na ci suufu réew mi ak not na nit ñi. Li ko dese mooy fexee nag tëral programme am ngir li mu bëgg ci réew mi, ci jot koom-koom réew mi ak def nit ñi ay jaamam yuy daw ci ginnaaw mu leen di jariñoo. Mu nag tër programme boo xam ne day fas yéene loolu mën a am, te bu amee it nekk luy sax ba faaw bañ a tee deñ. Mu daal di tàmbali loolu programme boobu. Kon lislaam, kon réew ma boobu ci boppam soxla na ku ko xettali ba mu jotaat boppam, waaye diine ji itam soxla woon na ku ko xettali ba mu dundaat, yeesaat, dëgëraat. Nit ñi itam soxla nañu booba ku leen delloosiwaat bañ amaat jàmm, amaatug dal, suqlikuwaat ci wàllu koom-koom ak ci defarwaat ci wàllu jikko, nekkaat ñoo xam dañuy bokk doon ay doomu aadama, ba teraanga ji Yàlla jagleel doomu aadama ñu mën cee jot seen cër ba leen ci Yàlla sédd. Kon yépp ay itte la yu amoon ci jamono yi nga xamee ne ci la sëriñ bi tàmbali wooteem bi.
Woote bi nag kon bi mu ñëwee, woote bi nag la ñuy tuddee ak murid, al muridiya. Woote sëriñ bi la ñuy tuddee ak murid. Tur yi nag dañ ko tuddee woote bi, nga xam ne nit ñee ko tuddee. Sëriñ bi ci boppam waxu leen, waxut ne sama woote bi muridiya laa ko tuddee. Waaw, waaye ña ko toppoon ñoom lañ doon wooye ay murid, ay murid, ay murid, ay muridin lañ leen doon wooyee. Ba buñ bëggee xool nu ñu tuddee woote bi te gis ne askanu ko ci boppam, ci jëmmi boppam, askanu ko ci askanam, askanu ko ci xeet, askanu ko ci cim réew, lislaam rekk la. Ñu ne kon mouridisme, tubaab yi wax loolu mouridisme, ñoom ñoo indi baat, ñoo jël baat, ñoo indi tur yi wax mouridisme, jëlee ko ci baatu murid. Ñiy arabal jël baatu tubaab boobu ñu tuddee mouridisme, ñoom firi ko ci arab daal ne muridiya, muridiya. Kon loolu du lu jóge ci jëmmi sëñ bi ci boppam. Waaye nag rek ci gàttal mooy woote Sëriñ Tuubaa bi mu woote te biral ko, biralee ko, tàmbali biral ga, maanaam siiwal ko ca Mbàkke Kajoor ci atum 1300 ci gàddaay gi, ci weeru koor, ci 1300 ci gàddaay gi. Loolu du war a sori 1882. Woote boobu kon boobu la ko siiwal ci Mbàkke Kajoor ci date boobu ci weeru koor. Ginnaaw boo xam ne ay waajtaayam yépp mat na, waajtaay yi nga xam ne am na ci loolu cërub doomu aadama la, am na ci loo xam jëfi sunu borom la. Kon lii ku war a yeesal diine, war a xet liw xeet, waajtaay wa war ca moom yépp ci ay effort yu mu war a def moom ci jëmmam, ak effort yu ñu ko war a defal ci pàgguteeful kuy sàkku njaboot gu baax, ak coobare suñu boroom jum ak jàppaleem gu muy jàppale ku mu bëgg a taxawal. Waajtaay yëpp mat. Ginnaaw bu matee ci moom, ci la am ndigal ci boroomam, mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am ndigal ci ne na yëgal doomu aadama yépp ne moom wéeruwaay la, làquwaay la, xettlikaay la, boo xam ku bëgg a mucc tey ak ëllëg, bëgg a jariñu tey ak ëllëg, na nga ñëw ci moom, ànd ak moom ci li mu nekk. Mu mel ni lañ waxoon yonent bi sax ginnaaw bu ko Yàlla yónnee ne ko fasda' bimaa tu'mar, lu mel noonu kon lañ ko wax moom itam. Loolu lay wax naan: nazaa li wa laysa minni yanziu wa innani bihi ximan wa mafzau, zalika fadlu barakat alqurani wal ulumi wa qaala yumnaha ila taalimi, zalika fadlullah yutihi allazi yashaauhu wa qaala lii qul bi luzi, wa qaala lii qul bi luzi. Mooy waxal ñépp ne leen yow, ne leen wéerukaay nga, làqukaay nga, rawukaay nga, muccukaay nga, jariñukaay nga. Dañ ko digal kon mu wax loolu. Ndigal li jaar ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ndigal ci woote, tëralal ko yoonu muy wootee, yoon wu muy jaar ci woote bi. Woote boobee nag moom lañuy tudde ginnaaw bi muridiya. Waaye woote la boo xam daal sëriñ bi ci boppam moom mi ko woote, ni mu ko leerale mooy ne lislaam la ci yeesal, lislaam jëpp, diine ji ci boppam la yeesal. Ba mu waxee da mu wax diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilahi wa bihi nujaddidu. Kon diine ji la ci yeesal, yeesal ci kon sharia, shariatul mutahara. Wax na ko: ujaddidu shariatal mutahara insha maa alxaqiqati al munawwara, ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin xawa buru'a. Kon yeesal na ci lislaam ci jëmmam, diine jëpp muy sharia.
Yeesal na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna si yonent bi mooy sariya itam, mooy sariya tam. Waaye bu ñu waxee sunna, sariya la, waaye mooy sariya bu ñu bàyyi ca na ko yonent bi jàngalee. Sariya boo xam ne dañ ko bàyyi ca na ko yonent bi jàngalee, nga xam ne dugaluñ ca lu ca bokkut, dañ ko bàyyi mu sell lool, guddi dëppoog ni ko yonent bi jàngalee woon. Bu dëppoog sariya bu dëppoog loolu la ñuy tuddee sunna. Bu ko defee kon mu yeesal na ci kon sariya, yeesal itam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ginnaaw bu mu jàngalee nit ñi lislaam ba noppi, jàngal na leen na ko yonent bi jàngalee woon, yar leen ca na ko yonent bi daan, na ko yonent bi bëggee woon. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Waaye itam yeesal na ci tasawuf. Tasawuf mooy tariqatul muridin, yoonu gaa yu baax yu jëkk ya. Tasawuf kon yeesal na ko ci. Kon ñetti yeesal la def fii: yeesal na jëmmi diine lislaam ci boppam, yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesal yoonu tasawuf bu sell ba dëppook sunna. Ñetti yeesal yépp da koo def. Defin woowee nag ak njàngalein wa, loolaa tudd al muridiya. Waaw, kon mooy wooteb sëriñ bi, bi mu yeesale lislaam, yeesal sharia, yeesal ci sunna, yeesal ci tasawuf. Muridiya kon baat bi mi ngi jóge ci murid. Al murid ci la jóge. Al murid ci bopp mi ngi jóge ci iraada. Iraada ci la jóge. Iraada nag ci làkku arab mooy firi ak nammeel. Nammeel mooy bëgg, bëgg a def dara, bëgg dara, bëgg a def, bëgg a def mooy am intention ci def dara. Loolu mu tudd iraada ci làkku arab, loolu lay firi. Wante ci diine, ci sharia, iraadatu li muy firi mooy, li ciy jublu mooy, bu ñu ko waxee ci kii mooy iraadatu wajhillah, iraadatu wajhillaahi. Loolu mooy ixlaas, mooy sellal, mooy jëf yu baax yi ngay def, lépp looy def ci lu baax, mbaa nga di ko wax, mbaa nga di ko fas, mbaa nga di ko mel, nga def ko ngir jëmmi Yàlla. Yàlla rek tax ngay def li ngay def, ak a wax ak a mel. Loolu moo tudd ixlaas. Moo loolu kon mooy iraadatu ci lislaam ci boppam rek, ci sharia, shar'an mooy loolu. Bu ñu waxee iraadatu nag ci tasawuf, moom lañ cay jublu mooy sidqu tawajjuhi ilallah, mooy fab sa xol ak sa jëmm, sab xol ak sam xel ak sa jëmm, say yëngutoog say dal, say wax ak say jëf, lépp nga jébbal ko Yàlla, jébbal gu mat sëkk. Loolu moo tudd iraadatu. Nga xam ne nit ki daa bëgg am ngërëmul Yàlla, bëgg a yegg ci Yàlla, bëgg koo xam, xamin wu raw ni ko ñi ëpp ci jullit ñi xame, bëgg koo jege, jege gu ëpp gi ko nit ñi jege, bëgg am ci moom kóolute gu ëpp gi nit ñi am. Kon ku bëgg loolu, bëgg nammeel googu moo tudd iraadatu ci tasawuf. Bu ko fee kon bu ñu dellusiwaatee ci xamle gi ñu waxoon léegi ne muridiya, maanaam kon baat bi daa mel ni baat bi daa jël lenn lenn ci biir woote bi, tudde ko woote bi yépp. Waaw, kon nga xam ne kon maanaam baatu yeesal gi mu yeesal tasawuf, ci lañ jëlee baat bi rek. Dafa yeesal tasawuf, mooy tariqatul muridin, da koo yeesal. Yeesal googu nag lañ gën a fésal, gën koo jàpp, daal di moom mooy woote bi, tudde ko muridiya. Ci noonu lañuy dem ba jàppe ko tariqa ni tariqa yi yëpp yi nga xam ne yëpp ñoo fi mas a jaar. Bàyyi nag yeneen ñaari fànn yi ci des, mooy fànnu yeesal gi mu yeesal sharia ci boppam ak yeesal gi mu yeesal sunna. Donte tasawuf moomu sharia ak sunna mënu cee génn. Bu ko defee bu ginnaaw yeesal lislaam jëpp la yeesal nag, dafa am yeesal gi mu yeesal lislaam dafa tax muy woote bu yaatu kon, boo xam ne ëpp na tariqa. Tariqa mooy yoon wu nit di jaar ba sellal ruuxam, tarbiya ruuxiya. Anam gi nit ki jaar, anam gi nit ki jaar Maanaam ba yar ak ruuxam, ba jegeel ko boroomam, sellal ko, jaar yoon moom jaar way nit ko jaar moom, jaarale ci ña ànd ak moom, loolu la ñuy tuddee tariqa. Loolu nag mi ngi ci biir yoon wi, mi ngi ci biir muridiya, mi ngi ci biiram. Waaye du loolu dong nag, lislaam jëpp la. Moo tax mu nekk woote bu yaatu boo xam ne dafa ëmb lépp lu lépp ni lislaam matalee, noonu la woote boobu matalee. Woote la boo xam ne làmboo na pas-pas, tawxiid, wéetal Yàlla, làmboo na wéetal Yàlla boo xam ne nit ki day am pas-pas ci diine, day am pas-pas ci sunu boroom bu sell, boo xam ne day dëppoog sunna. Kon yeesal na ci wàllu pas-pas, waaye yeesal na ci xeetu jaamu Yàlla yi, yeesal na ko, jàngalawaat ko ba dëppale ko sunna, ba ku nekk looy def na nekk lu la Yàlla digal, te na nga defe ko na ko Yàlla diglee te yonent bi jàngalee ko noona. Nga xam ne kon làmboo na googu anam itam. Waaye làmboo na lépp loo xam ne dafa aju ci dundu doomu aadama, ndax lislaam doomu aadama jëpp, dundu doomu aadama jëpp lay àtte. Aw nizaamu xayaat la, mooy système de vie, aw dundin la. Nga xam ne ki bu juddoo ba ba muy faatu, la jiitu juddoom ba ci ginnaaw faatoom, lépp lislaam la koy àtte. Lu aju ci jëmmi nit ki boppam, aju société bi itam, lépp lu ci aju lislaam la koy àtte. Noonu lislaam yaatoo, noonu la woote sëriñ bi yaatoo itam. Day yittewoo jëmmi nit ki ci boppam ci dundam gépp, waaye day yittewoo itam dundu société bi. Waaw, nga xam kon mbirum diine ak mbirum àdduna, mbirum kenn nit ki, individu bi, ak mbirum société bi, loolu lépp da koy ëmbaale. Nga xam ne ka bëgg a doxal am réew, dañuy wax ne kon muridiya projet de société lay doon, maanaam aw doxalinu réew la nga xam ku ko xam te tënku ca, mën ngaa jaarale am réew ci, mën nga caa jaarale am réew ba mu am àgg fa mu àgg, fa mën a àgg ci yokkute ak jëm kanam, ba nawlonteeg ñi ëpp, ñi gën a am doole ci àdduna, mbaa mu doon sax ñi ëpp doole ci àdduna si. Kon loolu làmboo na ko. Kon nu ñuy def ba yokk koom-koomu réew mi ngi ci, nu ñuy def ba dundiinu nit ñi ci seen diggante rafet, valeur yëpp am ca, ma nga ca, nu kilifa nu ñuy yilife, nu ñuy jiitee, ma nga ca, diggante jullit bi ak ku dul kii nu ñu war a seq, ma nga ca. Kon daal lépp lu lislaam di àtte mi ngi ci biir njàngale bi, mi ngi ci biir njàngale moom, ndax daa yeesal lislaam jëpp, yeesal gu yaatu. Waaye itam dafa làmboo itam yar ruux, tegal nit ki programme ak yoon wu mu war a jaar ba ruuxam sell, ba mel na ko Yàlla bindee woon ba mu koy indi ci yaram wa, nekk ku xam boroomam, ku jege boroomam, ku sopp boroomam. Loolu itam yoon woowu itam mi ngi ci. Kon tarixaan ci biiram ba tey. Waaye civilisation la tam, mooy xeetu dundin la, xeetu dundin la woo xam ne, xam nga xeet bu nekk am nga sa xeetu dundin woo xam ne sa xel mi la Yàlla bindal ak sa barab bi ngay dundee moo lay dicté ni ngay dundee. Bu ko fee nga am lu ñuy tuddee culture ak civilisation. Culture la itam ak civilisation. Kon woote bu yaatoo yaatu la daal, boo xam ne gën naa yaatu ni ko ñu bari jàppee. Ngir tënk nag, ñu wax ne woote boobu dafa am fondement. Boo doon tabax, am na fondement, mooy lu jiitu, laltaay joo xam ne mënoo wax murit te loolu nekku ca. Waaye dafa am ay cosaan, mooy booy tabax, boo amee fondement, da ngay am ay poto yuy téye tabax bi. Waaye itam dafa am aw tabaxiin, dafa am aw tabaxiin, plan daal ak yu aju ca yooya, yooyu yëpp da ko am. Léegi nag ci lu gaaw, fondement yi mooy pas-pas, gëm Yàlla gu tege ci xam, jàng tawxiid ba xam ko, gëm Yàlla gu tege ci jàng tawxiid ba xam ko, te muy tawxiid bu dëppoog sunna, nga xam ko ba noppi fas ko na nga ko xamee. Waaye itam moom la muy al iman bi tawxiid ak al islam bi fiq, mooy di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ga di jëfandikoo sharia ak sunna, jaamu Yàlla goo xam yaa ngi koy teg ci jàng fiq, ba lépp looy def nga xam atteb loola, xam nañ koy defee, xam bu rëqee noo koy jubbantee. Jaamu Yàlla gu tege ci xam. Waaye itam Al ihsaanu bi tasawuf mooy sellal ak rafetal goo xam ne yaa ngi ko teg ci jàng yoon way nit di mën a jaar ba sellal, te mooy tasawuf. Kon loolu mooy usus yi, mooy al imaanu bi tawxid wal islam bil fiq wal ihsaanu bi tasawufi. Loolu la tontu woon ka ko daan laaj ne ko kan moo sos yoonu murit, ak fan lañ ko sose, ak kañ lañ ko sos, ak ñan ñoo ci nekk, ak ñi ci nekk ci yan réew lañ gën a baree, ak yow ci sa bopp sax foo jëlee yoon wi, ak yu demee noonu ca mañ moo ba. Waaye moom ci ni mu xereñe ak ni mu amee pédagogie, tontoowut waa ji ni mu ko ko laajee. Waxu ko ne ko yoon wi diwa ko sos, barab sàngam la ko sosee ak yu mel noonu, waaye da ko wax rek fondement bi ci boppam rek, ne ko ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bi tasawufi. Loolu kon mooy loolu boo ko dee seet, kon loolu mooy diine rek. Kon loolu mooy diine yi rek, mooy diine ci boppam rek. Ndax waxoon na ne wantabi fi anna diina laahi aqsaamuhu jiimun bila shibaahi, awwaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ihsaanu laa tanaamu, fa awwalun yasixu bi tawxiidi wa taani bi tafaquhi alxamidi wa sixatu thaalisi bi tasawufi, fal jamu waajibun bila tawaqufi. Waaw, diine ji ñetti xaaj la: gëm Yàlla te di ko topp, tey rafetal sa gëm ak sa topp. Gëm Yàlla balaa wér da ngay jàng xam-xam bi ñuy woowee tawxiid. Jaamu Yàlla balaa mat, balaa baax, da ngay jàng fiq. Waaye rafetal bala nga ko mën a def da ngay jàng tasawuf. Mu ne kon ñetti xam-xam yii dañ ko war a boole, waree su cee gannaawal benn, ndax ñetti yee mën mooy xaaji diine yi, te boo ci bàyyi wàññi nga diine yi. Waaw, mu wane ne tawxiid ni mel ci jëmm, daf mu daal di misaal diine ci jëmm, jëmmi doomu aadama. Mu ne diine ji bu doon jëmmi doomu aadama, ñu ne ruu gi mooy tawxiid, yaram wi mooy fiq, mooy jëf yi nit ki jëf ñu koy gis, waaye yére yi muy sol mooy ihsaan, mooy rafet jikko ji ak yar beeg teggin yi ak melokaan jëflante yeeg anam yi aji ci loola. Nga xam ne kon loolu ku ne xam ne yaramu amatu ruux du dund, ruu gu nekk ci yaram it du nekk jëmm. Waaye nag nit ku amu yaram, amul ruux, def yaramu neen it kenn du mën a jaxasoo moom. Mooy diine ju amul tasawuf amul tarbiya, diine ju amul tasawuf amul ihsaan, mi ngi mel nit ku def yaramu neen rek. Waaw, bu dee jullit bu baax itam, bu dee ab jullit itam, jikko jaag, ñàkk teggin gaag, yaradiku gaag, nangam ko day tax kenn du mën a jaxasoo moom. Kon loolu mooy fondement yi. Cosaan yi mooy poto yi, ñetti yëf la, mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adab al mardi. Mooy xam-xam bu am njariñ, te la ci jiitu mooy ñetti xam-xam yi ñu njëkkoon a wax, ak nag bépp xam-xam bu nit ki yittewoo ngir diine mën a leer. Bépp xam-xam boo xam ne diine ji mënu ko ñàkk rek, ci xeeti xam-xam yépp nag, xam-xam yi lislaam yépp. Da ca am lu ñuy tuddee fardu kifaaya nag, mooy ñett yi njëkk a tudd. Fardu ayn mooy njëkk a tudd. Jees nag yi lislaam soxla woo yépp nag, te mu weesu ñett ñi, xam ko ba géeju ca, fardu kifaaya la. Waaye xam-xam yooyu yëpp day dugg ci baar ilmu naafi. Waaye xam-xam yi tax nit dund ci àdduna dund gu jaar yoon, mooy li nit ki war a yittewoo ci dundam mu xam ko, bu dee lu mu war a man it mu mën ko teg ca, loolu itam lépp day dugg ci biir al ilmu naafi. Kon daal jàng xam-xam ca na ca waxin wa gën a yaatu, loolu benn cosaan la ci cosaan yoonu murit, maanaam principe la ci principe mi. Bi ci toppaat mooy jëf. Jëf doo xam rek yam ci, waaye da ngay jëf. Jëf nag ci yoonu, ci ko sëñ bi jàngalee, ñetti xeeti jëf moo am. Jëf joo xam ne njariñul ëllëg rek moo ca not, moom ñu tuddee ibaada, julli ak woor ak yu demee noonu, nga xam payu tuyaabay ëllëg nga ca yaakaar, waaye du activité bu rentable, du activité boo xam ne da nga koy def, da nga ko mën a defal nit ñi di la fay. Waaw, lépp loo xam mënoo ko defal nit ñi di la ko fay, loola lañ jublu ci xeetu jëf googu ñu tuddee ibaada rek maxda. Waaye am na ci xeeti jëf yi jëf joo xam ne dafa am njariñ loo lu teew looy jariñoo, loo xam ne yow mi koy jëf mën nga koo jariñoo, mën nga koo defal keneen tam mu jariñoo ko, nga fay ko, mu fay la bu la neexee. Loolu mooy liggéey, loolu tam jëf la. Am na tam jëf joo xam ne am na njariñ loo mën a jariñoo yow mi koy def, man koo defal keneen mu fay la, waaye nag danga koy def te doo ko jariñoo ba noppi, ka nga koy defal tam doo ko fayu. Yàlla rek, payu Yàlla rek ngay soxla, mooy xidma.
Kon ñetti jëf yépp daa dugg ci biir al amalu saalih, mooy jaamu Yàlla gu sell goo xam pay gi ëllëg rek nga ciy jot, donte daan mën naa am ay jeexit yu am njariñ ci sa dund ak ci société bi, ak jëf joo xam ne moom day yéwénal dundu àdduna gii rek di njariñ te mën naa indi itam njariñul ëllëg, ak jëf joo xam ne nag moom mën na loolu waaye yow doo ko jariñoo, yow mi koy def, te doo ka nga koy defal it mu di ko jariñoo du la fay dara, yow Yàlla nga ciy sàkku ak ngërëmam. Ñetti jëf yépp ci biir baatu amal boobu lay dugg. Bu ko defee al adabul mardi mooy ñetteel ba ci cosaan yi, mooy melo wu ñu gërëm. Aw melo nag ba ñu ko gërëm ci nit, ab xolam, xol, melo xol day dugg, xol bi day sell, mucc ayib, waaye jikko ji, jikkoy nit ki day sell, mucc ayib, ab jëflanteem ak jaxasoom nit day sell, mucc ayib. Loolu mooy teggin ak yar. Kon yooyu yëpp day dugg ci biir al adab al mardi. Su ko fee loolu mooy ñetti cosaan yi. Loolu lay wax naan: waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala, man lam yaxuz min haadihi shay'an wa lam yuhibbahu fa innahu nafsa zalam. Waxaat itam ne: wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabi al ilmi ma al aadabi, ijtahidu fi ilmi wa taaddubi wa sa'yi wa hiya jalibatu raxabi. Wax itam ne: man talaba wusula lil jalili fa ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batin an sabil, yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon loolu mooy cosaan yi, mooy fondement yi. Bu ko defee nag tabaxiin wi, tabaxiin te mooy manhaj bi, maanaam yoon wi sëriñ bi jaar ba jàngale li muy jàngale, defar li muy defar, yeesal li muy yeesal. Yoon woowu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ko tëralal ba mu koy jox ndigal ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa aamil kulla shaxsin bima yaliqu bihi. Nga xam ñetti yëf: jàngalal nit ñi, yar leen ci itte ju kawe, te nit ku nekk na nga jëflante ak moom ca lam yellool. Loolu mooy manhaj bi, waaw. Kon jàngal nit ñi ak yar leen, te kenn ku nekk ci njàngale mi ak yar bi ñu bàyyi xel sa tolluwaay ak sa man-man, loolu ak sa melokaan ak sa kàttan ak fa nga mën a yem, ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi xel ci yooyu yëpp. Loolu kon mooy yoonu, mooy manhaj bi. Su ko defee nag kon moom yoon la wu yaatu daal. Kon daal mën nañoo tënk loolu ci njàngale mi, ci jëmmi muridee ci boppam. Moom nag ab woote la boo xam ne am na ay mbir yu ko ràññalee ak yeneen i woote. Am na lu mu ràññi ko, lu mu gën a siiwee, ñu gën ko koo xamee. Bokk na ca mbooloo lañ moo xam ne maanaam ñi nekk ay murid dundu njàngale mi dañuy nekk benn, dañuy nekk benn waxdatul kalima, ñoom ñëpp dañuy nekk benn dànk, di am genn kilifa mu leen di digal ak di leen tere. Loolu luñ ràññi ko la, bennoo ak am kilifteef. Bokk na ci li ñu ràññi ko mooy topp ndigal ak bàyyi tere. Bokk na ci li ñu ràññi ko am yar ak teggiin. Bokk na ci li ñu ràññi ko woyof ak toroxlu ak nangoo jëfal koo gis ku ne rek nga nangoo nekk ci service am, di ko liggéeyal ak di ko jàppale. Disponibilité ak xidma ak générosité, générosité mooy alkaram. Bokk na ci li ñu ràññi ko bëgg jàmm, doo tooñ te ku la tooñ nga jégal ko. Waaw, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu ñu leen xamee la, yu ñu leen wutale. Ba noppi itam nangu ñëpp, nangu ñëpp ñi di jullit te tënku ci sunna, nga nangul leen, donte yaak ñoom am ngeen i wuute, nga nangul leen. Nga xam da ngay nangu tariixa yépp, gëm sëriñ sépp, sopp leen ñoom ñëpp, warmaal leen, waaye nangul jullit yépp, ku ci nekk nga jàpp ne li mu nekk dëgg la, donte yaak moom wuute ngeen la ngeen wuute, waaye du tee danga ko nangul. Ñi nga xam ne du ñuy jullit itam nga xajoo, nga jàppee leen ay doomu aadama yoo xam ne Yàlla leen bind, boole la ak ñoom ngeen dëkk ci kaw suuf, ngeen war a seet nu ngeen dundee ci kaw suuf si ba duñ la gàllankoor sa diine.
Waaye yow it doo leen xañ seen àq yi ñu Yàlla doxale si diggante ñoom. Loolu kon bokk na ci li mu ràññikoo. Kon loolu la ñuy wax rek ci tomb bu njëkk bi, mooy lan mooy ak murid. Da nga ci dégg ne kon murid, bu ñu ko waxee, du tariixa rek, mi ngi ci biir, waaye ëpp na ko, ëpp na tariixa. Diine mooy diine lislaam yépp juñ jàngale ca na mu gën a mate, gën naa yaatoo, gën naa dëppoog dundinu doomu aadama ak dundinu société. Waaw, ba noppi nag nekk loo xam ne tam am ëmb na ci biir yoonu yar wuy wax bu ci nit ki jaaree dana mën a àgg ci boroomam, am ngërëmam, bokk ci ña ko jege. Kon tariixaan ci biir. Bu ko fekkoon xañ na tomb bi ci des mooy kan mooy murit, bu fekkee ne dañuy julli ba noppi.
Waaw, dañuy wéyal ba ci kanam. Kon montre daa teel a noonu.
Ah waaw kay, waaw, kon noonu bu ko defee kon ci tomb ñaar bi mooy kan mooy murid. Kan mooy murid? Kon murid mooy ab jullit, maanaam ku gëm Yàlla, gëm nga dëppoog sunna na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, nga xam ne day dëggal ponk lislaam yi, gëm ci fas ci jëmmi Yàlla ji lañu war a fas ci Yàlla, fas ko ca malaaka ya, fas ko ci téere yi, fas ko ci yonent yi, fas ko ci bis bu mujj ba, fas ko ci ne lépp lu am Yàlla moo ko dogal, kenn mënta jeexital ci dara ku dul Yàlla, njariñ ak lor ci Yàlla rek la nekk. Koo xam ne kon jullit bu gëm loolu, gëm ga dëgër ci moom nag ba mu yegg ci du ragal kenn, du yaakaar kenn, du jaamu kenn ku dul Yàlla, ak kooka lu mu rëy rëy ak lu mu am am doole. Waaw, nga xam ne kon gëm gi day dëgër ba àggal ba yóbbu ko foofu, mu nekk ku dul ragal kenn, du yaakaar kenn, du jaamu kenn ku dul Yàlla, ak lu kooka rëy rëy, ak lu mu màgg màgg, ak lu mu ko ëpp, ak lu mu bari bari doole. Kon ku mel noonu ba noppi di jaamu Yàlla, tënku ci ponk ci lislaam, maanaam li Yàlla tënku ci sharia, tënku ci sunna, di def li Yàlla digle, farata yi, tënku ci farata, di jëf farata yi ak sunna yi yiñ fedd li, ak lu mu ci mën a boole ci luñ sopp, bàyyi yu xaraam yi ak yi ñu sib kem kàttanam, yu sib yi mu di ko bàyyi kem kàttanam, di jëfandikoo lu dagan te di ci jël rek la dundam ittewoo kese, bañ caa ëppal. Ku mel noonu ba noppi nag nekk koo xam ne day namm jëmmi Yàlla, nga xam ne daal day doon koo xam ne Yàlla rek ka ko tax di lu muy def, lu ne Yàllaa ko koy tax di def, iraadatu wajhillah. Jullit bu mel nii ma wax ba noppi nag te nag nekk ku sellal, koo xam ne lépp lu muy wax baa mu koy def baa mu koy mel, Yàlla dong la mooy tax mu def ko, jëmmi Yàlla rek, tuyaa bay ëllëg la cay sàkku ak ngërëmul Yàlla. Ku mel nii nag ba noppi nag doon koo xam ne Sëriñ Tuubaa la fab def ko mu nekk wasilam ci digganteem ak boroomam, mu gëm ko, dëggal ko, sopp ko, yaakaar ko, def ko mu nekk, teg ko ci kanamam ci lépp lu aju ci mbirum diine. Kon ku mel nii ba noppi def Sëriñ Tuubaa mu nekk yaakaaram, kooku mooy murid. Boo fee kooku nag faw muy tënku kon ci ñetti fondement yi ñu waxoon. Waaw, faw mu doon koo xam ne liimaan ak lislaam ak lihsaan da cay tënku, nga xam ne ku nekkul, ku gëmul Yàlla baa nanga ko gëmee wérut, mënoo doon murit, doona goo murit, dugga goo, mënoo nekk goo candidat ci murit. Koo xam ne nitam lislaam, sharia ak sunna da nga ko sànni fële, teg ko fële, boole woo ko ci say mbir, mu nekk goo murit ba tey. Koo xam ne tam ci ñaar yi rek nga yam, mbirum sellal, mbirum xol, defar xol ak defar jikko ak yar ak teggin ak yi aju ca lihsaan yépp da nga ko teg fee, kooku itam nekkagul murit. Kon nit ki daal day nekk mu'min, nekk muslim, nekk muhsin ci tàmbali, donte loolu matagut, ñu door ko nag door a mën a nekk murit. Bu nekkee loolu ba noppi nag, kooka nag moom jàpp na ne kii war naa mën a doon murit, war na ko mën a doon.
Maanaam am na crédible na daal, crédible na ngir nekk membre ci yoonu murit. Bu lii ne bu melee ni ba noppi nag, day aajo mu dem wuti kilifa, wuti sëriñ. Fii nag ñu leeral ne murit yi ñaari xaaj lañu: murit bu sóobu ak murit bu sóobu wut. Waaw, murit kon mooy ki mel nii ba noppi nam mu jëmmi Yàlla, nam mu jëmmi Yàlla, nga xam ne bëgg Yàlla, bëgg a am ngërëmul Yàlla, bëgg a àgg ca moom, bëgg koo xam, bëgg koo wóolu. Bu ko defee kooka nga xam ne daa bëgg a àgg ci Yàlla, wala daa bëgg am ngërëmul Yàlla, daa bëgg a xam Yàlla te dogu ca nag, nga xam ne lii bëgg-bëgg bi dafa dëgër ci moom, mu dogu ci na lii dana ko wuti, ngërëmul Yàlla li mu bëgg da koy wuti, lu mu laaj da koy def. Waaw, kon mu war a seet yoon wa ko ca yóbbu, mu sóobu yoon woowa, ku ko ci war a jàppe mu wuti kooka. Loolu kooku mooy benn murit bi, mooy murit bi sóobu. Kooku nag mooy dëgg-dëggi murit. Kooku moom mag ña njëkk a jaayante ak sëriñ bi ci yoon woowu lañu àndoon dox ak moom ca noona, mu tarbiye leen, ànd ak ñoom ba yeggale leen, ku ci nekk fa nga mën a àgg ci sa, fa nga mën a yem ci sa borom, fa nga mën a àgg. Suñu borom amul fu mu yem, ku ci dox ku ne da ngay dox ba àgg fa nga mën a yem rek, jël ca la nga mën a jël. Foofu la ànd ak ñoom ba ku nekk la nga yooyee ci cër nga am ko. Loolu mooy murit bu sóobu. Murit boobu di sóobu nag dafa laaj kon mu am itte, maanaam mu am itte mooy mu am volonté ak dogu ak pas-pas ci ne daa bëgg àgg ci Yàlla, mbaa daa bëgg am ngërëmu Yàlla, mbaa daa bëgg xam Yàlla. Mu am dogu googu ba noppi nag am jekk waaj ngir lépp lu mu laaj mu def ko. Su ko fee loolu la muy laaj mooy daa war a wuti ku xam Yàlla ba noppi, ku àgg ca Yàlla ba noppi, ku am ngërëmul Yàlla ba noppi, mu ànd ak kooka nag ngir kooka jaarale ko ci yoon moom jaaroon moom ba am ngërëmul Yàlla, ba àgg ci Yàlla, ba xam Yàlla. Kooka mu ànd ak moom, jaayanteeg moom, bàyyee ko boppam, bàyyee ko boppam, bàyyee gu mat sëkk, nga xam ne dootu amul bëgg ci boppam, du amul bañ, du am xalaat, du am dara, day bàyyi boppam rek, bàyyili ko rek ni malade boobu nga xam ne dafa nekk ci cas bu critique, ñu dem ba ca docteur ba, docteur ba war koo faj nag, il faut mu bàyyee ko boppam, signé ne ko maa ngi nii, sama jëmm ngi nii, loo gis ne boo ko defee ci man mu baax, defal noonu. Loolu mooy jébbalu. Kii soobu kon faaw mu def noonu, faaw mu am sëriñ bu mel nii te jébbalu, daal di jébbalu ci moom, bàyyee ko boppam. Kooka nag fokk mu womat ko moom it, faaw mu womat ko, maanaam di ko tarbiya, di ko jàngal ko, mooy taalim, tarbiya ko mooy dindi ci moom lépp lu sellut, def ci moom lépp lu sell, ba noppi nag ànd ak moom, yéeg ak moom ba àgg ci borom ba. Ndax mi ngi mel ne ku war a gisanteeg buur bu mag ci buuri àdduna yi, war a ñaan audience, kooku dañ ko naan bala ngaa am audience bii kat, booy ñëw protocole bi nii la, protocole bi nii la, foog nga dëppoog protocole bi, mbaa doo mën a dem ci, mbaa doo mën a gis buur bi. Suñu borom nag ku cay jëm, li jëkk ci li ngay def, ku bëgg a àgg ca moom, faaw nga xam ko moom ci jëmmam, moom mi nga jëm, moom Yàlla mi nga jëm, faaw nga xam ko, xam nga yàlla ci xam nga, xam gu jëkk. Xam gu jëkk mooy jàng tawhiid. Xam gu jëkk mooy koo xam ne xam moom dañ lay wax rek, dañ lay wax ne moom kat mooy diw sàngam, nangam ak nangam la mel, nangam, wax la loolu, nga gëm lañ la wax, jàpp ko noonu te gisagoo ko. Waaw, loolu mooy faaw nga jàng tawhiid, waaye faaw nga jàngit buur boobu nga jëm noonu, faaw nga jàng la nga xam la mu bëgg. Maanaam faaw ngay dox jëm ca, faaw nga xam li mu bëgg ak li muy bañ, maanaam ku fay dugg nooy mel ak la ñuy bañ ko fa def, nangam nangam. Waaye itam faaw itam nga waaj, faaw nga nekk nit ku set, koo xam da ngay sangu ba set, sol yére yu rafet, dégg nga, soog a ànd ak ki nga xam ne moo yor protocole bi, chef de protocole, nga doog a ànd ak moom, ñu door laa yóbbu ca buur ba. Moo tax yoon yi, maraaxil yi ñuy jaar ngir dem ci Yàlla mooy taalim ak tarbiya Ak tarqiya ak tasfiya. Loolu la sëriñ bi defal murid bi nga xam moo sóobu te ànd ak moom. Yoon wu gudd lay doon woo xam ne boo delluwaatee ci téere tasawuf bi, détails yi ma nga ca, te sëriñ bi bind na ci lépp ba noppi, jëf na ko itam ñu gis. Loolu duñ ca guddal. Kooku mooy murid bi nga xam ne moom moo sóobu. Itte ju kawe, farlu gu mat sëkk ci lii mu bëgg, mu fas yéene dogu ci ne dana ko am, dana ko wuti, te lu mu laaj it dana ko def. Mu daal di dem nag seeti koo xam ne lii mu bëgg moom am na ko ba noppi, mu dem ànd ak kooka, jaayanteeg moom, bàyyee ko boppam, jébbal ko boppam, ngir kooka wommat ko ci yoonu Yàlla woowu mu yoonu Yàlla ba nga xam ne ci moom la bëgg a àgg, moom la bëgg a xam. Mu wommat ko nag ba yeggale ko ci Yàlla moomee, mbaa mu yeggale ko fa mu mën a yem boog ci dox ba jëm ci Yàlla. Kon loolu mooy bi soobu. Bi soobu wut mooy ki mel nii njëkk a wax waa noppi nag, waaye moom nag itteem àggul ci bëgg a àgg ca Yàlla, bëgg a am ngërëmam, bëgg a am ak wóolu ci moom, wóolu ga gën a kawe. Itteem àggul foofu, waaye daal bëgg naa baax, bëgg naa baax, bëgg naa nekk ab jullit bu sellal, bëgg nekk koo xam day mucc bu ëllëgee ci sawara, waaye day bëgg a tàbbi aljanna. Bëgg naa bokk ci ñu baax ñi, ñi nga xam ñooy mucc ëllëg di dem aljanna ëllëg daal, ci ñooñu la bëgg a bokk. Waaye nag itteem àggul ci bëgg a àgg ci Yàlla nag. Kooku mooy murid bi soobu wut. Ñoom ñaar yépp ku ci nekk am na noo war a doxee. Murid bi soobu, liñ ci war a mën a wax bari na, waaye dañ jël benn xasida, benn xitan, matul xasida, xitan lañ koy tuddee, benn xitan boo xam ne mooy ay bayit, ay bayit yoo xam ne leeral na dëgg dëggi murid bi soobu, bi nga xam ne bu melee nii ñu wax dana mucc ci seytaane, seytaane du ko mën a yàqal. Loolu mu ngi ca Majmuwa ba bi ma doon wax léegi, bi Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu moo loon tam njëkkoon a tasaaroo. Ginnaaw bi am na ay liggéey yu ci ñeneen def. Day wax ne qitaatun taqta'u bayna al muridi wal marid. Buñ setantalee bayit yi, ñeenti yëf la ci sëriñ bi wax ne moom la ki sóobu war a def. Bi ci njëkk mooy pas-pas, dafa war a am pas-pas, pas-pasu namm Yàlla, nga xam day bëgg, day am nammeelu àgg ci Yàlla, am nammeelu bëgg am ngërëmul Yàlla, am nammeelu jege Yàlla, xam ko. Nga xam na loolu, nammeel googu mooy ne ci moom ba dëgër ci moom, ba dootul bëggati dara lu loolu. Waaw, du bëggati dara lu loolu, loolu rek lay bëgg. Lu dul loolu rek bëggatu du ko bëgg. Nga xam ne yëngutoom yépp ci àdduna ak i dalam, ay xalaatam ak léppam da koy jëmale ci lu koy may lii nga xam ne moom la namm. Loolu moo jiitu. Kon pas-pas boobu moo jiitu. Moom ñuy wax wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Kon day njëkk a am nammeelu bëgg-bëggu àgg ci Yàlla, ak xam Yàlla, ak am ngërëmul Yàlla. Mu am nammeel googu nag, bëgg loolu te Yàlla rek tax nag. Xam lii da koo bëgg ngir jëmmi Yàlla tax mu bëgg lii. Waaw, màggug Yàlla aku baaxam moo tax mu bëgg Yàlla moom, mu bëgg àgg ca moom. Xam daa bëgg Yàlla ngir Yàlla. Bu ko defee nag, mu bàyyi yeneen bëgg-bëgg ci yépp nag, mu bàyyi ko, lu dul loolu rek du nekk ak bëggam. Mu daal jaar rek ci yoon wi koy may loolu. Loolu mooy li ci jëkk. Bu amee bëgg-bëgg bi ba mu dëgër ci xolam, lam ca war a teg mooy dem wëri, dem seeti ku Ku ko mën a yóbbu ci Yàlla moomu. Waaw, ku ko yóbbu ci Yàlla mu dem seet wëri ko. Moo tax mu ne ko kon yow boo defee lii ba noppi, fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudul ilaahi bin nawaasixi, fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Fa man ala ilahi, fa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka, wa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Fa haysuma amaraka al murabbi famtasil al amra tasil lil rabbi, isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. Jéegoob ñaare bi mooy ginnaaw bi pas-pas bi amee ak dogu gi ak itte ji, day dem wuti ku ko yóbbu ci Yàlla. Bu ko amee ba noppi mu jaayanteeg moom nag, ànd ak moom di dox, loolu mu tudd soobu. Jaayante ki la yóbbu ba noppi ànd ak moom nag ngeen di dem, ngeen jaar ci yoon yi dem di la yóbbu, loolu moo tudd soobu. Mu ne kooku nag ki ngay soobu ci moom te mooy sëriñ bi lay wommat di la yóbbu ci Yàlla, daa doon koo xam ne ab yarkat lay doon bu laabiir, boo xam ne léppam day wommate jëme ci Yàlla, aw melokaanam, ay waxam, ay jëfam, lépp lu lay xamal Yàlla la, di la xiir ci moom. Mu ne day nekk nag koo xam ko àgg la ci Yàlla moom ba noppi, ndax nee na ku jàpp ci ko àgg da nga àgg, waaye ku jàpp ci ko àggul doo àgg. Kon wax na la fii ki nga war a jàpp nu mu war a mel. Mu ne nag képp koo xam ne ànd nga ak moom ngir mu war laa yóbbu ci Yàlla, mu wan la lu dul Yàlla, xiir la ci boppam, mbaa mu xiir la ci sa bopp yow mi ñëw ci moom, mbaa mu xiir la ci àdduna, mbaa ci leneen daal, bàyyil kooka te xam ne daf lay réeral, ndax yow ci Yàlla nga jëm, moom mu bëgg laa jëmee feneen. Waaw, yow ci Yàlla nga bëggoon a dem, moom yóbbu la ci Yàlla, ci keneen la lay yóbbu. Ne bàyyil kooka, daw ko, xamal dalaa réeral. Mu ne waaye nag boo gisee ki la mën a yóbbu ci Yàlla te nga gis ne lim lépp lim lay, fi mu lay jaar lépp ak lim lay def ak yow lépp lu lay wan Yàlla la, kooka nag na nga ànd ak moom de, bu ko fa bàyyi. Boo ko fa bàyyee, xamal ne kon léegi seytaane nga bëgg a àndal kon léegi nag. Waaw, bu ko defee kon kooka boo ko xasee ba am, lu mu la digalati na nga ko def, lu mu la tereeti na nga ko bàyyi, ndax dara du bëggam ci yow lu may àggalee ci Yàlla ma nga xam ne moom nga bëgg a àgg. Kon da ngay sóobu muy ñaar. Ñett mooy dangay topp ndigalil ki lay sëriñ bi di bàyyi ay tereem, mooy ñett. Ñeenteel ba nag mooy kun mu'minan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tuhsina. Mu ne su boobaa nag ngay, boo amee ku la yóbbu da ba noppi doo taxaw nag naan na ma boot mbaa mu yanu ma mbaa mu tungoom ma, da ngay dox nag. Waaw, day yor tànk, day yor tànk, nga yor tànk, day dox ci yoon nga ànd ak moom di dox ni moom. Dox bi nag mooy da ngay tënku ci liimaan, da ngay gëm Yàlla. La gëm Yàlla laaj yi nga war a fas yépp ci sa diggante sa borom, da nga koy fas ba nekk aji gëm joo xam ne ak ngëmam wér na. Da ngay wéral sa ngëm, dëgëral ko, te waxtu nekk ngay def luy tax mu gën a dëgër, di tax mu gën a mat. Bu ko defee nga nekk muslim, maanaam nga nekk kuy topp Yàlla ci say cër, di jaamu Yàlla, li Yàlla digle nga di ca jëf sa kem kàttan, li muy tere nga di ko bàyyi, loo man ci lu lay may ngërëmul Yàlla nga di ko def, rawatina la nga xam ne moom la lay tegtal ne la dee ko def ginnaaw say farata. Mooy da ngay nekk muslim kon. Waaye da ngay nekk muhsin, mooy da ngay sellal say jëf. Lépp looy def, mbaa nga di ko wax, mbaa nga di ko mel, da nga koy def te Yàlla rek tax. Soo defee lii nag kon yow yaa ngi dox doxin wu rafet ànd ak moom. Mu ne boo gisee ma digal la ñett yi, mooy yaasimuka tawxiidu min kufrin qabux, wal fisqa tamnau al ibadatu fa bux, wa min riyain yaasimu l insaanu qalbaka, ihsaanu, wa min riyain yaasimu l ihsaanu qalbaka, haadihi hiya al xisaanu. Mu ne gëm Yàlla gi lu mënta ñàkk la, ndax gëm Yàlla mooy tax doo doon yéefar, moo lay génne ci kéefar. Ku gëmul Yàlla na mu ko war a gëmee, kooku kéefar, yéefar la. Te yéefar moom war na ginnaaw Yàlla ànd ak seytaane ba noppi, kon jëmul ci Yàlla. Te yow nee nga ci Yàlla nga jëm. Kon tawxiid, wéetal Yàlla gi mënta ñàkk, ndax moo lay tax, moo lay dugal ci kuréelu way gëm ñi. Te boo gëm, bu gëmee nga la Yàlla doog a wax ak yow, door laa faale.
Waaye nee na jaamu Yàlla, di jëf ndigal yi, di bàyyi tere yi ci say cër ñu koy gis di la mën a seede, loolu mooy lay génn ci génn ñàkk a topp, moo lay génn ci fetteerlu, moo lay génn ci fetteerlu. Ndax Yàlla itam ñay dox, ña ko déggal di womatu ci yoonam, ñoo ñaa dox jëm ci moom, waaye ña fetteerlu lànk ne duñu dox, ñooñu moom waxut ak ñoom. Te jaamu Yàlla kon mooy lay wommat, moo lay boole ci kuréelu ñiy dox jëm ci Yàlla, ñi ànd ak Yàlla. Wala takun multafitan li xayri man lahul ibaadu wal fiaalu wa zaman. Bul am soxla, bul bàyyi xel mukk ci li ngay def ak a wax ku dul Yàlla mi nga xam ne moo moom jaam ñi ak jamono ji ak jëf yëpp. Daal ne nag rafetal te mooy sellal moo lay musal ci njistal. Mu ne kon yii mooy yu rafet yi. Kon wax tënk na fii ci bayit yi yoon wi nga xam ne ki soobu moom la war a jaar. Ki soobuwut nag mooy ki nga xam ne murid la ba noppi te soobuwut, ndax képp koo xam ne ab jullit nga bu gëm Yàlla gëm gu wér, tënku ci sharia ak sunna, di def ngir Yàlla, nam mu jëmmi Yàlla rek, maanaam lépp looy def nga di ko def ngir sàkku tuyaaba rek, te def Sëriñ Tuubaa mu nekk sa wasiila ci sa diggante ak sa borom, nga gëm ko moom ci boppam, dëggal léppam, gëm am njàngaleem, tënku ca sa kem kàttan rek. Képp ku def loolu rek murid la. Ku def loolu rek yow murid nga. Mu des nag léegi noo foo bëgg a yem, ndax dangaa bëgg a dem ba àgg ci Yàlla wala dangaa bëgg a dem ba àjjana nga yem foofa. Yàlla itam nag àgg ci Yàlla moo da ngay romb àjjana moom. Waaw, da nga weesu àjjana door àgg ci Yàlla. Yàlla gën a kawe aljanna. Mën ngaa jaar ci yoon ba àgg ci yoon wu jëm ca Yàlla nag moo romb aljanna. Waaw, bala nga àgg ci Yàlla da nga romb àjjana moom. Kon kenn du àgg ci Yàlla te doo dem àjjana, waaye mën saa dem àjjana te doo àgg nag ci Yàlla. Su ko defee kon ki nga xam ne moom itteem ak bëggam ak du àgg ci Yàlla ak yooyu aji ci yooyu, kooku moom mën naa bañ a sóobu. Mucc la bëgg rek ak tàbbi àjjana ak bokk ci nit ñu baax ñi. Kooku itam bu fekkee ne def na Sëriñ Tuubaa muy wasilaam, kooku murid la. Murid boobu nag mën naa bañ a sóobu te du ko tee am la mu bëgg. Mën naa bañ a sóobu te du ko tee am la mu bëgg, ndax la mu bëgg mën na ko am te du àgg ci sóobu. Kooku nag moom itam ñeenti yëf a ko war. Murid bi sóobuwut, man ak ñi mel ni man ñëpp nag sóobuwuñu moom. Ñooñu li leen war mooy, bi ci njëkk mooy tënku ci sariya ak sunna, muy benn. Ñaar mooy tënku ci sariya muy benn, tënku ci sax ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ñaar. Digg doomu, digg doomu mooy bañ a ëppal, bañ a yéesal, muy ñett. Gëm Sëriñ Tuubaa, sopp ko, yaakaar ko, di topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, di ko liggéeyal, di ko jox hadiya, di wormaal lépp lu bokk ci moom. Loolu mooy ñeent yi ko war. Loolu lay wax ne ci Masaalikul Jinaan: in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi, fa huwa shariatu nabii Mustafa salla musallim alayhi zul wafa. Bu fekkee ne yow bëggoo àgg ca Yàlla, sa ittee àggul foofu ci kawe, mbaa bëgg nga ko waaye say condition dajewut, amoo ku la yóbbu, ki ñu la wax ne la wutal ku mel noonu amoo ko, te mënoo demal sa bopp, dégg nga. Kon su boobaa boo doonee kenn ci ñaar ñi, mooy sa itte àggul ci bëgg àgg ci Yàlla, wala bëgg nga ko waaye say condition matul, kon su boobaa yamal ci tënkul ci sharia rek. Waaw, tënkul ci sharia mooy li ñuy jàng ci téere yi. Waaw, li ñuy jàngale ci téere yi tawxiid yu wér yi dëppook sunna, ak téere yi fiq yi dëppook sunna, ak téere yi tasawuf yi dëppook sunna, nga jàng loolu te di ko jëfe sa kem kàttan, te yem foofu. Bu ko defee nga tënku itam ci sunna, maanaam lépp looy def nga teg ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ a wuteeg sunna benn yoon. Mooy ñaar. Ñetteel ba nag mooy nga yem, nga nekk nit ku yem rek, bul ëppal ci say pas-pas, bul gëm ba weesu fa nga waroon a yem ci gëm, waaye bul yéesal, mooy bu sa gëm Doyadi ba ñàkk àgg fa mu war a àgg ci dëgër ak mat. Kon na nga digg doomu ci pas-pas, waaye na nga digg doomu ci say jëf yu baax, say jëf yu baax ki ngay def lépp na nga ci digg doomu. Waaw, bul yanu loo attanut ci jëf ju baax ju mën doon, bul ca def loo mënut, defal loo man rek. Waaw, del def rek loo man, loo xam ne yanul loo xam ne daal danga ko attan te du diis ci yow, nga mën a dox ak moom dox bu yem. Waaw, loolu mooy bul ëppal, bul yeesal. Waaw, léegi nag su boobaa la ca toppaat nag mooy na nga def Sëñ Tuubaa nag muy sa wasila. Boo melee nii ma wax te defoo ko muy wasila, ab jullit nga yow, waaye doo murit nag moom. Boo lii boo ko defee nag boole ci nag gëm Sëñ Tuubaa li muy wax, gëm dëggal ko moom ci boppam, dëggal léppam, sopp ko, yaakaar ko ci sa diggante ak sa boroom, di ko liggéeyal, di ko jox sa alal, tey warmaal lépp lu bokk ci moom. Su boobaa la nga bëggoon ca sa boroom ak na nga bëgg a mel, la nga bëggoon ci tàbbi àjjana, mucc ci ëllëg ak nekk bokk ci nit ñu baax ñi, ci coobee suñu boroom ku mbaaxam, mën nga ko am ci barkeem. Kon loolu mooy murit bi soo buwut, mooy ñi nga xam ne ñoom murit yi barkeelu lañ daal. Waaw, dañuy barkeelu di dañuy barkeelu daal, dañuy barkeelu. Loolu mooy ñi sëñ bi wax ne fa kullu man maala ilayhim abada bi sidqi wa shawqi fa yafahu gada, tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Ba mu waxee nit Yàlla yi nañu war a mel ba noppi, waaw, wax fañ lañ daj, yoon wañ jaar ak lañ daj ba àgg fañ àgg, ba am lañ am, ba mel nañ mel. Mu ne ñii de ay jëmm lañ yoo xam ne képp ku leen yaakaar, képp ku leen dëggal, gëm leen, yaakaar leen, wóolu leen, sopp leen, di leen jox sa alal ak di leen liggéeyal, bu ëllëgee da nga texe. Maanaam loolu nga def noonu ci ñooñu Yàlla sopp, dara jàll leen, Yàlla dana la ci faye nga mën nga texe, mooy nga mucc ci sawar dem aljanna. Waaw, kon loolu mooy murid bi nga xam ne soobuwut. Kon daa mel ni mën ñoo tënk foofu rek waxtaan wi ci tomb yii. Man naa am xëy na li des ci waxtu wi ci li ñuy kii, loo xam ne ay laaj la ñuy xaj, mën naa mu gën a leeralaat ay ruq-ruqaan yoo xam ne xëy na war nañ ko gën a leeral, waaye waxtu moo ñu tënk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf. Mbokk yi fi teew, ku am lu muy laaj, soxna yi wala kilifa yi, ku am laaj, kan moom laaj?
Am naa benn laaj.
Waaw, bismillah.
Comme li sëñ bi wax, man talabal wusuula lil jalili fal yu'tasim bi sunna rasul, ba mu jeex ba ci tarkul aada. Bàyyi aada jooju laa xamul ban aada lay wax.
Tarkul aada, aada jëmmi aada.
Waaw, tarkul aada mooy, xam nga li nit ñi, aada mooy li nit ki tàmm def, li nga xam ne moom nga tàmm def, nga xam ne mooy sa vie quotidienne, li ngay def bis bu set. Boo xëyee am na heure sàngam boo xam ne ci nga yeewu, da nga nelaw ci guddi gi moom ba heure sàngam nga yeewu. Boo yeewoo dem sangu, léegi ndékki, dem liggéeyi, bu añ jotee nga añ, boo amee soxla doxi ko, boo amee loo bëgg a wax ko, boo gëmmentoo nelaw. Loolu da nga koy bàyyi. Doxin woowu noonu nga li nga daa tàmm lépp loo xam sa bakkan tàmmoon na ko ba mel ni mënu ko baax, da nga ko koy bàyyiloo, da nga koy bàyyiloo, da ngay bàyyi say tàmm, li nga tàmmoon lépp da nga koy bàyyi. Bàyyi lekk ba suur, bàyyi naan ba màndi, bàyyi nelaw, bàyyi wax ak nit ñi loo xam ne mën naa ñàkk, bàyyi, maanaam bàyyi jaxasoo nii nga bàyyi ko. Waaw, yooyu nga xam ne moo gën a fés ci li nga xam ne ñi ëpp ci nit ñi tàmm nañ loolu, nga bàyyi yooyu. Boole ci nag lépp loo xam ne sa aada la woon, yoo xam ne dox ci yoon wi laajatu ko, nga bàyyi aada jooja. Waaw, barab ba nga miinoon dëkkoon fa, miin ko lool, muy foo xam ne sa baay ak say maam ak say maamaat fa lañ dëkkoon, nga tàmm ko lool, sa xol aju fa, nga jóge foofa, nga jóge foofa. La doonoon say aaday famille nga ba ko, Lépp loo xam ne tàmmoon nga ko ba sa bakkan miin ko rek, nga bàyyi loo sa bakkan loola. Dégg nga? Ndax dañuy jàpp ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci aada rek, loola defatoo ko ngir Yàlla, waaye bakkan a tax nga di ko def. Te yoon wii li ci jiitu mooy sa bakkan boobu ngay jëkk a xeexal ba noppi. Bàyyiloo ko lépp loo xam ne lu mu doon sàkku ci yow la, nga lépp lu mu bëggoon ci yow nga tàmmal ko ko ba miin ko, nga bàyyiloo ko ko. Loolu mooy tarkul aada.
Beneen bi tey jii nii, comme ñun ñi nga xam ne suñu borom daa dogal ñu nekk fii tey jii te bëgg a doxee jëm ci suñu borom, te amaana sëriñ bi nga jokk déggante moom sax day doon mbir yoo xam ne lu jafe lay doon. Tey jii yow moom bëgg a dox, tey jii boo doon dénk kooku maanaam ban doxin ba bëgg a am lim bëgg, maanaam ban doxin nga koy dénk bu ci doxee rek suñu borom mën na ko defal tawfeex?
Maanaam ku ne fii te bëgg a sóobu la nga bëgg a wax. Waaw, li ñuy bëgg a wax nag foofu, li ñu fi wax moom mooy ku ne fii moom mën a sóobu. Sóobu li ci jëkk mooy da ngay bàyyi àdduna, activité yi nga xam ne mooy activité normale yi da nga koy bàyyi yow. Da ngay génn fii dem dellu Sénégal ñibbi, dem ca àll ba foo xam doo gis kenn, kenn du la gis. Fekk nag jàng nga yoonu tasawuf ba xam ko bu wér a wér a wér a wér, yoonu gaay bàyyi fekk jàngal nga ko si yow sax ba géeju, xam géeju nga ci xam-xamu sharia, géeju ci xam-xamu xaqiiqa. Nga beru foofee nag di xool la nga jàng, nga di ko xool, di ko jëf ci sa bopp ba àgg fa nga bëgg àgg, door del si at fii maa ngay dem feneen.
Faaw nga liggéey fay rent moom.
Ah.
Ma ne faaw nga liggéey fay rent de.
Waaw, mu ngoog, fii fokk nga liggéey fay rent, fokk ngay wax ak nit ñi, fokk ngay gis loo war a gis, dégg loo war a dégg, dégg nga? Ndax fii dangaa bëgg ci dollar bi nga bëgg moo tax, waaw. Te fee dañoo wax ne dangaa bëgg Yàlla dong, bëggoo leneen leneen, te ko iraada, waaw.
Waaw, sëriñ bi, am na man lu ma bëgg a laaj. Par exemple ñun ñi nga xam ne ñooy murit tey yii, lu nekk ñu teg ko ci Sëriñ Tuuba, ni moo nuy yóbbu àjjana, te jaaruñu ci yoon wi nga xam ne ci la Sëriñ Tuuba jaar. Teguñu suñu loxo fa Sëriñ Tuuba tegoon loxoom. May dégg ci ñu bare dañuy wax rek ne soo xasee jébbalu rek ne murit la, wala imam Abdou Samad mi di defar barabam bi, nga yëkkati $5 wala $10 jox ko, loola ci lu lay yóbbu àjjana ak yeneen ak yeneen. Loolu daal xaw na ma jaaxal daal.
Waaw, xam nga aljanna moom mooy kër gi Yàlla defar ngir jagle ko ñi ko gëmoon te daa ko topp, mu nekk seen pay. Kër moom yombul, defe naa kër fii ca Sénégal sax yombul de, fii ci Amérique gi sax appartement yomb fii. Ndegam kër yi àdduna yi képp képp moo jafe, rawatina kërug aljanna.
Allahu akbar.
Aljanna kon mënta yombe noonu daal. Waaw, mënta yombe noonu de. Waaw, mënta yombe noonu, nekk ci leen neex ba noppi amee ko noonu rek moom mënta yombewul noonu. Kenn du tëj nag, kenn du xatal lu Yàlla yaatal, ni ko Sëñ Saliou daa waxee rajo am. Yërmande Yàlla moom yaa dafa yaatu lool, waaye nag yaakaar moom sëriñ bi daa am lu mu tuddee yaakaar. Dafa wax ne yaakaar mooy li nga bëgg, li nga xam ne moom nga bëgg a am, nga jaar ca yoon wala koy may, la ca war lépp nga def ko. Loolu mooy yaakaar. Ne ki nga xam ne nag li mu bëgg moom bëgg na ko nii rek, waaye jaarul ci yoon wa ko koy may, lam laaj du ko def, kooke loolu day mébét waaye yaakaarut, day mébét waaye yaakaarut. Mooy li muy wax wa minhu yu'rafu raja wa huwa al amal bi axzi asbaabin bi iksaaril amal.
Amma allazi yatruku al asbaaba jamia ma za raghbatin fa huwa musamma bi tamu rajaauhu yudaa tamanniya faqat is garrahu kasaluhu xata saqat. Waaw, nee na yaakaar àjjana ak yaakaar yërmande Yàlla ak yaakaar a mucc ëllëg mooy nga bëgg aljana, bëgg a mucc, waaye nag nga jaar ca yoon walay tax a mucc, jaar ca yoon way tax a dem aljanna, def la nga man lépp nag ci farlu. Bu ko fekk loolu nee na moo tudd yaakaar. Ki nga xam ne nag moom deful noonu, maanaam li mu bëgg bëgg na ko waaye jaarul ci yoon yi ku koy may, deful la ko koy tax a am, nee na kooku la muy def du yaakaar, mooy mébét. Mébét mooy bëgg lu mënta nekk, bëgg lu mënta nekk mbaa boog lu jafe, bu dee nekkit lu jafe la. Waaw, teewul nag képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, képp koo xam ne yaa ngi def lu baax lu mu tuuti tuuti, Yàlla dana la fay lu baax la ngay def. Yàlla it buur baax la boo xam ne jenn jëf ju baax ju ndaw joo def bu ko nangoo mën na caa musal. Tax kenn du tëj buntub yërmande ak buntub baaxub Yàlla. Ram it am na li ñuy wax ram, ram itam am na. Ram mooy koo xam ne lii yeyoowu ko woon, lii waru ko woon a am, ndax jaaru ci yoon ko koy may. Daa waroon a bokk ci ñuy dem ci këru safaan ba, Yàlla yërëm ko, wax ci jaamam ñi ñan nag ne leen tinu leen, tinu leen ma diw sàngam, tinu leen diw sàngam, ma tinu leen ci. Waaw, mooy ni ko xam daa waroon dem sawara, mbaa bu dee dem àjjana it am na àjjana jooju waru ci woon a àgg ndax darajaam mayu ko ko. Léegi nag nit ku baax ku mu bëggoon mbaa mu soppoon ko, am ndigal ci boroomam, suñu Boroom terale ko ne ko tinul waa ji, mu tinu kooka mu mucc ëllëg. Kon mooy ñi nga xam ne ñëpp nee nañu ay murid lañu, ñëpp ñëpp ñëpp, Yàlla mën naa dogal boo léegi Sëñ Tuubaa ramu leen ñoom ñëpp, loolu moom lu mën a nekk la. Te ñu ngi ko yaakaar itam ndax bokk na ci li ko taxoon a dem ci géej gi mooy képp ku dee doon taalibeem rek mu am daraja yi mën laa ramu ëllëg. Waaw, loolu moom kii na. Waaye nag daana wax ne na ngeen góorgóorlu bu baax ci topp ndigal Yàlla yi, ndax Yàlla lam lim du wax, li mu wax du ca génn daal. Waaw, li mu wax du ca génn. Te itam képp koo xam ne defoo la nga war a def, boo dee dem àjjana it am na ay mbugal, ay mbugali àddunaa ngi fi, gàttu gàttu fan a ngi fi, gaaw a dee, ñàkk wërsëg a ngi fi, am nattu yu njaboot a ngi fi, ay yeneen ak yeneen ak yeneen ñu ngi fi yoo xam ne mën nañ koo teg nit ki ngir mbugale ko ko ci ñàkk gi ñàkk jaar yoon, waaye daa nar naa mucc ëllëg. Kon daal li gën a wóor mooy tege ci yoon tey góorgóorlu def li nga mën daal. Waaw, nax sa bopp nag moom baaxul. Nax sa bopp moo nekk ci la neex ba nag ba defe na da ngay am la nga bëgg noonu, loolu moom mooy waru, mooy nax sa bopp. Waaw, ñi ëpp ci nit ñi nag bari na ci ñoom dañuy nax seen bopp moom, ndax li tax nga xam dañuy nax seen bopp mooy li ñu bëgg te ñu jafe lool, la ko gën a yomb bu ñu ko bëggee dañ def neneen. Waaw, gis nga gars yi li ñuy daj Barcelone mbaa nu ñu koy wax sax, Barsax mbaa Barsa, Barsa mbaa Barsax, dégg nga, alal mbaa bàmmeel bu sori, nga xam alal donc boo ko bëggee day jar nga dee, faat sa bakkan bii dugg ci biir gaal yi dee ci yoon bi, dégg nga, wala nga dem ci réew mu sori yàgg fa ay ati ati at, sacrifice sa njaboot ak sa nangam ak nangam, doo ko am loola. Nga xam ne yow bi nga bëggee lii yaa ngi ne ab murid nga de, gëm nga Sëñ Tuubaa, yaakaar nga ne loo bëgg Yàlla may la ko ci barke Sëñ Tuubaa, waaye gis nga ne lii bi nga ko bëggee moom foog nga def nii. Boo bëggee lu gën a rëy loolu nag, boo ko defut xam nga ne yaa ngi nax sa bopp.
Est-ce que waaw, ñu yem mën jël laaj bu mujj bi ndax sëñ bi fa muy ñibbi daa sori. Bismillah.
Li may laaj mooy yaakaar leneen lu dul Yàlla nu mu mën a nekk? Yaakaar leneen lu dul Yàlla nu mu mën a nekk?
Yaakaar leneen lu dul Yàlla. Waaw, xam nga yaakaar de bu ñu ko waxee, yaakaar de bu ñu ko waxee mooy bu ma la digoon tey dara ne dinaa la may nangam, su ma la digoon ne dinaa la may nangam tey jii, te nga xam ma ci lu ma wax danaa ko def, Ndax doo yaakaar ne dinaa la ko may? Ah, ndax loolu yaakaar lu Yàlla la? Déedéet, loolu du yaakaar lu Yàlla. Loolu mooy Yàlla nga yaakaar mu may la li ma la dikk, waaye mu jaarale ko ci man, nga jàpp ne ci man la koy jaarale. Loo xam nga li ma la wax? Waaw, nga xam ne yaakaar ji dafa jaar ci kii, waaye ci Yàlla la jóge, ci Yàlla la jëm. Mooy nit ki day dëggal ne lépp luy njariñ ci loxo Yàlla la nekk, lépp loo am Yàlla la ko may, lor ci loxo Yàlla nekk, lépp loo ñàkk Yàlla moo la ko xañ. Loolu mooy tawhiid, xam nga. Loolu nag bu xasee am ba noppi nag, lépp loo xam ne sabab la, lépp loo xam ne sabab la lu su lay jotee ci njariñ, ngay def sabab ngir am yaakaar jot ci njariñ la, wala lépp loo xam ne sabab la ngir mucc, ngay def loola ngir yaakaar a mucc, jëmmi yaakaar jooju dàqontuwut ak tawhiid. Xam nga li ma wax? Waaw, jëmmi yaakaar jooju dàqontuwut ak tawhiid, ndax ci yaakaar yooyu ci la dinay doxee di. Waaw, lépp looy def rek danga caa yaakaar njariñ, mbaa nga yaakaar ca ak mucc. Waaw, waaye nag da ngay gëm nag ci sa xol ne njariñ la ngay yaakaar ci Yàlla la jóge, bu ko Yàlla dogalut doo ko amee ci lii. Lépp looy ragal Yàlla la ci mën a musal, doo ko amee ci, doo ca mucce ci moytu kese gii. Mën ngaa moytu te du la tax a mucc, mën ngaa jëf sàkku te du la tax a am. Dégg nga? Waaw, kon yaakaar dafa am yaakaar ak yaakaar. Waaw. Waaw, dafa am yaakaar ak yaakaar. Waaw, masalan yaakaar Yàlla jéggal la ci barkeb Sëriñ Tuubaa, yaakaar Yàlla musal la ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ak yaakaar Yàlla faj sa aajo ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Loolu dangaa yaakaar Sëriñ Tuubaa ci sa diggante ak sa borom, moom dangaa yaakaar ne dangaa rafet njort ci mu nekk sabab su Yàlla yi jaarale ay dogalam ci yow. Loo xam nga li ma wax? Waaw, yaakaar yëmut ci moom, dafa jaar ci moom jàll ci Yàlla. Yaakaar yi ngay wax nii bis bu set ci la ñëpp dund fi, yaakaar yi ngay wax nii. Waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf. Waaw, moom de xanaa comme ni nga ko waxee woon rek, sëñ bi, kon mën ngaa fay caméra bi. Waaw, jërëjëf.